Jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, mbokku internet yu 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi. Mbokku internet 5M TV Sénégal, xibaar yi dañu dem ca Touba nag ci week-end bi, foofee ca quartier ba ñuy woowee Sam. Benn xale nag bu góor bu am 11 at moo daal di faatu ginnaaw pistolet papam bi nga xam ni moom la jëloon nag, muy lii di fetal bi nga xam ni rek baayam ñu ni kon moo ko moom. Bu ñu sukkandikoo ci lii tukkee ci dossier bi, xale boobee nag ca néeg ba la nekkoon, daal di jël pistolet bi nag doon ko foowee, te dafa amoon li nga xam ni rek moom mooy charge. Ci la ko daal di jël nag tiire ko ca boppam. Brigade spéciale bu Touba dem na nag foofee mbir mi xewee fa ngir saytu ko ci samedi bi ca booru 11h ci suba. Moom na xale bi néewam jël nañ ko yóbbu ko ca hôpital ngir amal ab autopsie. Ab l'enquête sax nag moom chef Diémé amal na ko ngir daal di saytu xool mbir mi nag moo ko daal di sooxe. Suñu naataango yi di waa Kawtef di ñu xamal ni li ñu mel nag tax nañu samp ab laaj jëm ci wàllu nag kaaraange gi ñeel kon rek pistolet yi ak li nga xam ni moom mooy kon ngànnaay yi nga xam ni rek kon day am ay bal, ni dañu ko war a xool saytu ko bu baax laata ñu koy jox ay nit nag, wala rek ñu jàngal leen, defal leen ay formation ni nan lañu ko war a téye ci biir kër yi.